Layen Biir TV, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi jàkkaarloo docteur Abdoulaye Lam. Naa léegi ngeen ñu ko seen bi di Layen Biir TV. Ñu fas yéene bëgg commencé moom ay jataay. Jataay yooyu nag ñu ngi ko nar a jëmale ci néegu sëy, naan way dencante nan lañuy defee ba kër yi jag, nekk ci jàmm, fase bu bari gi wàññi, jàmm di sat ci kër yi. Incha Allah fas nañu yéene seq moom ay jataay. Jataay nag xam naa ne ñu koy nar a def suñu émission bi ñu tuddee ci kër gi, waaye dañ ko bëggoon a tudde rek thème général bi nekk formation néegu sëy. Bu fekk mën nañ ko tudde noonu, nga xam ne jataay bi njëkk a nar a waxtaan ak mooy wàllu labat. Bu ñëwee ci labat, dana ñëw ci yeneen tomb yi nga xam te ne moo ci topp, incha Allah. Mu nekk jataay yoo xam ne lu doon benn, doon ñaar, waaye dañ ko fas yéene di ñëw fii di ko ànd ak moom, incha Allah, fii ci Layen Biir TV. Xanaa bu fekkee ne docteur am na loo ci mën a sànni rek ci loolu ñu nar a seq yow, mu jataay yoo xam ne ko bëgg a defal sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ni topp seen biir Layen Biir TV, tudde ko formation néegu sëy, xam ne koo topp lu baree bari ci ay jafe-jafe Yàlla mën na incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Liñ ci wax rek mooy di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiix ba jataayu ñu mën koo def ci njàngaleem lislaam, waaye di ko comparer ak société sénégalaise ni mu tëddee, ndax nit ki su xamul société am, diine mën na am ay téq-téq, ndax diine ji li nga ci jàng xam ko moom ngay wàccee ci société bi pour dund ko. Moo tax faaw ñu laalaal ci société bi ngir li ñuy wax mën a leer. Yow mi gëm diine ba ko topp itam, nga xam fooy teg sa tànk, xam pakki ci société bi ak noo koy moytoo. Bu ko defee nga mën a dund sa diine te doo ci am benn contrainte, incha Allahu taala.
Kon jërëjëf docteur, ñu lay xaar fii ci seen di Layen Biir TV ci ay waxtu yu néew rek, incha Allah, da ngeen gis jotaay bi njëkk a def ko ci wàllu labat ak yeneen jotaay yi xam ne moo ci nar topp, incha Allah. Ñu koy ñaan borom sant dafa ko wér.
Amin ya rabbi, amin, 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 amin.
dundal. Ci wàllu xam-xam da nga ni ciy teetee ndaw ñi, incha Allah. Kon boog Yàlla na ko Yàlla barkeel te barkeel ci.
Barakallah fikum. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.